Xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki julli di noo ngi leen di nuyu. Xam naa duñu guddal ndax ko bokkalut géej gu ngeen di feey, mën naa am lu mu yàgg-yàgg du ngeen fokk, du ngeen bokk fu ngeen di teere. Kii ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho te ngeen di dégg lu bari ma di ko tudd, gannaaw daa leer ci ne moom amul lenn loo xam ne lu bàyyi ko ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lu mu saxal, xanaa alxuraan ji nga xam ne moom la doon jàng, rasula yatlu qad anzala allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nu doon jàngal ay Yàlla yi ñu di ko dégg, mubayyinaat wala mubayyanaat, mu leer naññi. Noona itam la doon leerale ayaat yooyu, ndax ayaat yooyu dafa am loo xam ne Yàlla da ko caa sant mu di ko leeral, ndax su ko leeralut du mën a leer ci ñu bare bare bari. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Maa wàcce ci yow alquran, mu daal di tudd yilla ji ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne dañ ko wàcce ci ñoom. Leeral googu du rek jàng ko nit ñi di ko dégg mu bañ koo nëbb, ni ko Cheikh Mbacke di waxe. Loola mooy ni muy firee laaye jooju, nee na albayaan foofu daa jàkkaarloo ak alkitmaan. La tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna. Naam, baatu bayaan man nañ koo dékkërleeg baatu kitmaan, mooy su fekkee ne waa ji liñ ko jox da koo làq ba kenn jotu ca, loolu amul sikk sàkka ci ne kooko leeralut. Waaye amul sikk sàkka itam ñene bu fekkee ne daa leeralut li nga xam ne moom la wax ji wundu, wax ji lim wundu itam su ko leeralut, rawatina ci yenn aayaat yi, am na ci aayaat yoo xam ne leer na nañ, waaye am na ci yenn ci aaya yoo xam ne moom lam wundu su fekkee leeralu ko, loola ba tey nëbbu dana am, ba tey nëbbu dana am. Su ko defee suñu seetee alxuraan dañuy gis yu baree baree bari yoo xam ni li ko Yàlla sa borom santoon mooy na leeralal nit ñi ñu wàcc ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa taxawee loolu yi ko Yàlla sa borom sant ci anam gom gën a rafete. Saxaaba yi ñu ko daroon doon ko tuxale ci moom, ña nga xam ne ñoo daroon saxaaba yi itam di attaabi on di ko tuxale ca ñoom ba ni mu yegsee ci noonu. Xawma sax wax ja fan la tàmbalee, waaye dama ko dégg ñu di ko laaj Isa alayhi salaatu wassalaam, ndax Sax na ne ci mujjug jamono day dellusiwaat. Mu ne ah déedéet, Isa moom maanaa Yàlla faat na ko, Yàlla faat na ko. Ni mu ko baaxoo nag, su waxee dara day wax ay laaya yoo xam ne ca lay delloo lam wax. Loolu du suñ jafe-jafe. Jafe-jafe fi mu nekk rek mooy ndax laaya yooyee nam ko tekkee ak nam ko firee ndax noona la wala déet. Loola la ñuy jéem a jubbante sunu kem kàttan, sukkandiku ci waxi woroom xam-xam yi. Dëgg la, sunu boroom Yàlla ci Alxuraan daa dàq rey gu ñu rey Isa, dafa dàq itam salab, mooy daaj ko, tàllal ñaari loxo ya. Borom bi ñaari yépp la dàq. Nee na wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, ñaar yooyu benn amu ci. Rey gi jàpp ne am na amut, salab gi jàpp ne am na amut, ndax maa jooju day dàq. Mu mel ne da nga ne Yàlla kon lan moo am? Mu ne walakin shubbiha lahum. Sunu borom ci ak xereñam, te sax dana ko wax ci laay ju nekk sunu kanam léegi, dafa jël jëmmu jox ko melaw Isa, ña nga xam ne rey Isa leen taxoon a jóg, daa di jàpp ne kookaay Isa. Yàlla moom daa di koy génne, mu génn ci seen biir. Borom bi subhaanahu wa taala nee na wa ma qataluuhu yaqiina, reyuñu ko rey goo xam ne dañ koy am yaqiin, am ca lu leen wóor, déedéet, loolu amut. Ba tey mel na da nga ne Yàlla waaw, bu fekkee ñoom reyuñu ko yaqiinan lu xew? Mu ne bal rafaahu llahu ilayhi, Yàlla ci boppam moo ko yëkkati mu génn noon yooyee, mu yóbbu ko fa moom borom bi subhanahu wa taala. Bal rafaahu llahu ilayhi. Mu tëj laay ji daane wa kaana allahu azizan hakima. Yàlla kat yàgg naa jëflanteeg ab xaritam, yàgg naa jëflanteeg ab xejjam ci noonu, ndax moom aziz la, mooy moo not ñëpp te kenn notu ko, waaye ku xereñ la itam. Wa kaana allahu azizan hakima. Fan la Cheikh sukkandiku ci ne Isa borom bi faat na ko ni muy faate képp koo xam ne ab digam jot na? Dafa ñëw ci biir alquranul karim fu Yàlla di waxanteeg Isa naan ko inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Foofa la Seex sukkandiku ne inni mutawaffiika ji Yàlla wax, li muy tekki mooy kon moom Yàlla rey na ko. Am na jeneen laay sax joo xam ne nee na moo gën a leer ji, mooy fa Yàlla sa borom di waxanteeg Isa naan ko ndax yaa waxoon sow nit nangam ak nangam. Isa di weddi loola, di ko xamal ne ko man la ma leen waxoon rek mooy nañ la jaamu, ndax kat ñu jaamu la mooy li war, yow yaay sa borom, yaay seen borom. Ba may nekk ci seen biir nag loola laa leen doon sant, waaye nag falammaa tawaffaytanii, falammaa tawaffaytanii, foofu itam Seex nee na moo gën a leer sax inni mutawaffiika, id qaala allahu ya Isa inni mutawaffiika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yoo xam ne wér la, daf noo jàngal ne Isa dana ñëw ci mujjug jamono, almasiixu dajjal ci loxoom lay des, dana ñëw sax julli ci ginnaaw almahdi. Yooyu ci xaybiyaat yi nga xam ne Yàlla yi muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la bokk. Ndax bu leen fàtte ne xaybu ab yonente kenn du ko ci tuumaal.
Wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Ni mu amee wa ma huwa ala al ghaybi bi danin, noonu la amee qiraa mutawaatira buy jàng wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Danin li muy tekk mooy muttaham. Ab yonente kenn du ko tuumaal ci lum xibaar loo xam ne loola day kumpa, ndax Yàlla aalimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybi ahada illa man irtada min rasul. Kumpaam du ko xamal kenn xanaa koo xam ne day ndawam te mu gërëm ko. Ci loolu la yonent Yàlla Muhammad xibaare ne Isa ci mujjug jamono dana dellusiwaat. Tuuma yiñ ko tuumaal ci ginnaawam yépp dana ko setal bam set wicc. Su ma ñëwee nag ci foofu Seex bëgg a sukkandiku, jenn laay ju njëkk ji, boroom dafu ihaami litirab an ayil kitab, te mooy Muhammad Lamin Shinqiti, dafa am benn téere bu am solo boo xam ne képp ku yëngu ci Alxuraan di ci dellu ak di ko leeral war nga caa dem xool ko bu baax a baax. Ndax dane téere bi li tax ma taalif ko mooy dafa am yenn laay yoo xam ne boo deful ndànk, boo seetantalu tuuti, da ngay defee ne littiraab da caa am, da ngay yaakaar ne laay ji daa tebbi jële, fekk déedéet. Woroom xam-xam yi ñooy mën a boole laay yi, ndax laay yi dañuy leeral seen biir. Gannaaw sax na ne Yàlla nee na bar rafaahu llahu ilayhi, kon Yàlla moo ko ràccal mu génn seen biir, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko bëggoon a rey, Yàlla am ku mu nirooleeg Isa ñu rey kooka, shubbiha lahum, borom bi moom daal di koy yëkkati. Wax na ko ci laay ji, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Baatub tawaffi, tawaffa, ya tawaffa, gis nañ ci Alxuraan fu ko Yàlla jëfandikoo di ci jublu dig bu jeex. Am na fu mu naan tey boo gisoon jamono bi malaaka yi di rey yéefar yi, walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Foofu la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum, la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Saa yoo xamee ne dee jot na, malakul mawti mi nga xam ne moom laa leen batale mu war a jël seeni ruu, dana ñëw jël seen ruu. Malakul mawti moom i dana ànd ak gàngoor goo xam ne ay malaaka la ñuy doon ne moom. Ba demee suratul An'am leer na ko fa, hatta ida jaa ahadahumul mawtu tawaffatu, foofu hut sax malakul mawti dane rusuluna, mooy ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak malakul mawti, ni ko yonent Yàlla Muhammad leerale ci doomu aadama joo xam ne ab jullit la buy waaj a faatu. Malakul mawti jiite gàngoor gi, moom mooy xabdu ruux gi, waaye nag maanaa am nañu mu àndal ñëw. Waaye noonu Yàlla jëfandikoo baatub tawaf fii ci ruugoo xam ne dañ koo war a jël ndax boroom ab digam daa jeex, noonu la jëfandikoo baat bi itam ci nelaw. Nelaw bu leen fàtte, Yàlla nee na wa huwa alladi yatawafaakum bil layli, baat bi la jëfandikoo, wa huwa alladi yatawafaakum bil layli. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki leen di nelawal, moo na yunimukum, Yàlla moo leen di nelawal ngeen nelaw. Loolu ndax moom mën na cee sukkandiku ci laay ji yatawafaakum bil layli ci ne kon li muy tekki mooy dee? Déedéet. Allahu yatawaffal anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Gis nga mu continuer wéyal gën a leeral bakkan bi nga xam ne Yàlla daa dogal ci moom dee, da koy téye, du yeewuwaat. Waaye bi nga xam ne daa dogalut ci moom dee, da koy irsaal, da koy def yalax, wa yursilul uxra ila ajalin musamma. Waaye foofu boo seetloo baatu yatawaffa ji Yàlla sa borom jëfandikoo na ko ci ki nga xam ne day dee te.
Te fekk ab digam daa jot ak ki nga xam ne sax deewut day nelaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën na leeral ci ay ñaanam bu masaana yeewu day wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu dundalaat gannaaw boo xamee ne danoo rayoon. Waaw, ndax da nga naan ah déet, yonte Yàlla Muhammad li mu wax fii wérut ndax nun deewunu woon. Aha kay, dee gi muy wax mooy deegu ndaw gi nga xam ne mooy nelaw. Loolu moo tax gannaaw alquran da caa sax luy wane ne Yàlla daa yëkkati Isa jamono boo xamee ne mbooloo mu ko noonu ñëwoon nañ bëgg koo rey. Rafaahu llahu ilayhi, jëfandikoo baatu bal mooy bi mu dàqee ba noppi dane ah kay lii moo am. Boo ne woon tey maa darabu zaydan bal sajanuhu ci la ko arab, Zayda dóoruñu ko, nga ne kon lan lañ ko def? Nga ne dañ koo tëj. Yàlla bi ne wa maa qataluuhu yaqinan, da caa teg bal rafaahu llahu ilayhi. Loolu dëppoo ak yonent Yàlla Muhammad li mu wax, te mooy Isa faatuwul. Sunu borom doone ko seppeet ca seen biir, wa mutahhiruka min alladina kafaru. Moo tax laay ji boroom dafu ihaam litirab an ayil kitab nee na benn dañ caa jublu inni munimuka, mooy danaa la nelawal. Nga xam ne sunu borom Yàlla subhanahu wa taala du daa jubloo wax rey ko, jubluwut ci inni mutawaffiika dama lay rey sa bakkan nga ñàkk ko, déedéet déedéet, jubluwut a wax loolu. Wala benn muy tegtale danaa la rey, inni mutawaffiika tegtale wu ne xaalan laa koy def, du léegi léegi laa koy def, waaye danaa ko defi bu waxtu wa jotee, bu dig ba jotee danaa la rey. Te bul fàtte ne inni mutawaffiika ismu faa'il la, ismu faa'il la, ismu faa'il dafa nuroo ak fi'lu mudaari', day tegtale xaal ak istiqbaal. Inni mutawaffika. Mu des meneen piri mooy danaa la ŋëbe ŋëb ci seen biir, li ñuy wax alqabdu. Ndax arab danaan tawaffa fulaanun daynahu min fulaanin, mooy diw bor ba ko diw yoreeloon jël na ko ba mat sëkk. Day tekki loolu ci làkku arab. Moo tax ñàkk digg aw làkk ci boppam daa mën a jural doomu aadama mu tàbbi ci ay njuumte yoo xam ne yu rëy lay doon, ay njuumte yoo xam ne yu rëy lay doon. Beneen laaj bi nga xam ne nit mën na koo laaj tey boroom xel mooy inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya. Waaw googu Yàlla yëkkati gum ko yëkkati da ko mujje, daa jiital inni mutawaffika doora indi wa rafi'uka ilay. Waxut ne inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika, waxut loolu. Loolu bu ko waxoon day mel ne moom bu ko génnee ci seen biir ginnaaw bi la koy soog a faat. Waaye waaw ci làkku arab ci almuhaqiquuna min annuxaati dañoo jàpp ne waaw tegtalewut tartib, du lii buñ ko defee rek dañ ci teg lii. Loolu li ci firnde ci alxuraan lu bëree bëri la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt.
Alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.
Waaw, bu fekkoon day tegtale tartib, kon alxuraan dañ ci gis loo xam ne day mel daa tebbente. Wa id qulna duxulu hadihi al qarya gi nekk Baqara lu ci topp. Wa id qulna duxulu hadihi al qarya, fàttalikul ba nga xamee ne nee nañ udxulu hadihi al qarya, dugg leen ci dëkk bi. Wa id qulna duxulu hadihi al qarya fa kulu minha xaytu shi'tum ragada, daa ci teg wa qulu xitta. Fii Yàlla daa mujjee wa qulu xitta. Boo demee Laaraaf dane wa qulu xitta wa duxulul baaba sujada. Su fekkoon ne waaw day tegtale tartib, kon wax ji ci boppam day tebbente, wax ji du jub. Wa qulu xitta wadxulul baaba sujjada. Fee mu ne wadxulul baaba sujjada wa qulu xitta. Wala sax yaa Maryama qunuti li rabbik wasjudi warka'i. Ku ne xam ne ne sujud du moo jiitu, rukkoo moo jiitu, sujud door caa teg. Kon waaw gi fii tegtalewut ak tartib. Jeneen laaya ja nga xam ne nag moom nee na sax laaya jooju moo gën a leer ji, laaya jooju moom xujja alay la, ndax laaya jooju sax daa waxut ci àddina. Foofa Yàlla daa dekkil ñëpp, daa di wax Isa ne ko ndax yaa waxoon sow nit ne leen jàppe leen ma maag saa ndey ñu doon ñaari yàlla min dunillah. Isa ne ko subhaanak, jaaduwul ci man may wax loo xam ne du dëgg. Maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq, maanaam loo xam ne daa cee amut aq, te mooy ibaada ñu may jaamu awma ci aq. Ne ko in kuntu qultuhu faqad alimta, taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika innaka anta allaamul ghuyub. Ne ko maa qultu lahum illa ma amartani bihi, te mooy lan? An ibudullaha wala an ubudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fihim. Lii Isa bi mu koy wax fekk na àddina jeex na. Kon day wax ba nga ma rayee, mooy moom bi muy dem àllaaxira ci ak faatu la génne àddina. Fi mu toll nii nag Yàlla daa dekkil ñépp di ko wax ne ko ndax yaa wax saw nit nangam, muy indil ay preuve yi wane ne waxut loolu, ne ko ba may nekk ci seen biir maa nekkoon seede alayhim, waaye nag ba nga ma faatee jooju tekkiwut ne Yàlla da koo faat jamono jii ñu nekk nii. Déedéet, leen lu jàll la loo xam ne lu ak seegut la loo xam ne Yàlla day nett li ne bu amee nii lay tëddee, ni ko Yàlla baaxoo def ci àllaaxira. Naan bis la boo xam ne yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi. Fi mu toll nii tey ma gisoo baay buy daw doomam jamono ji, ndax Yàlla li muy wax nekkut àddina, àllaaxira lay wax. Kon baatu fala maa tawaffaytani jee nga xam ne da ngaa jàpp ne moo gën a leer, loola daa wut sax ci àddina benn yoon. Su ko defee dama jukki lii rek ci biiri waxam, waaye su fekkoon ne saa yu waxee lu juunu dañuy ñëw maanaa daa di koy leeral, kon duñ fi jug daanaka. Te itam maa ngi woo képp koo xam ne Yàlla jox na la aslëf ci xam-xam boobu diine, ngeen xam ne am ngeen masuuliya bu rëy rëy ci kanam jëmm ji nga xam ne yitteem jépp guddeeg bëccëg mooy salfaañe njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne nag ñoom laa ñeewante te yërëm leen lool mooy ñi seen alliwoo bënnut, ñi seen alliwoo bënnut, ñooñu moom wax dëgg Yàlla ñeewante naa leen. Rawatina ñi nga xam ne ñoom jànguñu woon njàngum diine, xëy na saqaafu bañ amoon ci tubaab lañ ko amoon mbaa ci anglais lañ ko amoon. Buñ déggee koo xam ne si buy wax ni muy waxee day nuru ne li muy wax lu jub la, ñooñu mën nañoo wooru ci moom. Waaye yow mi nga xam ne dañ laa jàngal diine nga jànge ko ci ay cosaan, Jàng ko itam ci jëmmi làkk wi nga xam ne ci la diine ñëw, da nga xam ne kii di wax nii kuy jaxase la, am njaxas mu rëy rëy la yor moo xam ne mën naa fab bi mbooloo mu dul jeex. Waxoon naa ko ne li wolof di tuddee féréw li, saa buñ koy def dañ koy def jur goo xam ne ànduñu ak sàmm. Koo xam ne doo tafu ci boroom xam-xam boobu lislaam bu njàng ma setta leer mu lay leeralal, man ngaa daa di jàpp loo xam ne ngay defee ne lii kat ak mat la, fekk loola jiit la, fekk loola jaan la. Taxan guddi ngay def li ñoo tuddee xaatibu laylin. Lu bëree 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 bëri ci yi muy wax nii la tëddee. Koo xam ne am na tuuti lu mu xam day xam ne kii ku ñàkk a xam làkku arab la. Te wallaay nag wax dëgg, su fekkee da ngaa bëgg a leeralal nit ñi Yàlla li mu wax te Yàlla wax ko ci làkku arab, làmmiñu arab dafa war a set, saw sa dégg arab daa war a set. Dañuy war a xam ne kii di wax nii bu saa bu jibalee kàddoom rek da nga xam ne ku jekku làkku arab a ngi nii, bañ mañ ko caa diglu ca la muy wax. Waaye léeg-léeg mu firee baat noo xam ne ni mu ko firee rek ci nga xamee ne kii làkku arab yi déggu la. Waykat ba waxoon nag ne faruba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil Arabi mooy dëgg. Baraana kiifar goo xam ne mi ngi juddoo ci jëmm joo xam ne dafa déggut làkku arab yi ba noppi bëgg caa wax. Yàlla na Yàlla sa borom yokku na ak gindeeku. Su fekkee ne moom day dabu ak njub nga xam ne moo ko tax di wax nii, réeralaati tax koo wax, xëy na rek day koo xam ne day ko bëgg ak njub far njub ga réer ko, Yàlla na Yàlla gindi ko te gindinu. Su fekkee ne nag sànke dong nga ko tax a jóg, loolu moom bay boo seen xel dal ci. Diine Yàlla ji moom diine Yàlla la joo xam ne tegu na ci maanaam fu wóor cëslaay yu set yoo xam ne ku jug ngir bëgg koo yàq léegi Yàlla daat lay faagaagal, léegi Yàlla daat lay maasale. Diine moom wéy di continuer, diine wéy di dem ci doomi aadama yi nga xam ne seenub cër la, seenu muur la, tawfiixu Yàlla ma nga ca ñoom. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma ahdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma aatayt wa qina sharra ma qadayt. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.